Xàmmee ngeen ko bisu le 11 août di dimanche bi passé, Abdoulaye Diakhaté te son label Diender Production moo woote woon grand combat bi doxoon ci diggante Tony Junior ak Tonnerre. Waaye xale bii di Thiatou Kër Moussa bëre woon na ci moom ak top 5. Coow li nag bari na, maa daan, maa la daan, maa daan, maa la daan. Polémique boobu moo tax tey ñu jóge ba Dakar ñëw fekk ko biir dëkkam, ñëw jël si ko, fas yéene waxtaan ak moom. Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa Ndiaga, ñu ngi
Yëkkatil micro bi, xool waa àdduna.
lay delloo ziar bu baax, di nuyu kilifa kër gi bu baax di Bar Mbaye. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu axlu làmb ñëpp, di la nuyu yow bu baax. Déplacement geeg yooyu noonu, ñu ngi la siy nuyu di la sant bu baax, waaw.
Yaa ngi dallu wala yaa ngi war ci entraînement yi?
Ñu ngi waat si entraînement yi bu baax, dallo teel na. Bin xëyee suba dañoo dem entraînement, mu ngi nii heure bi nga ñëw sax la, mais da nga doon ñëw dañu fekk entraînement lañ jëm, waaw.
Waaw, kon ndeysaan. Mais wàccaay combat bi, préparation bi métti woon na wala?
Non, métti na méttiwul, parce que ñàkk jàppale rek. Ku si mel ni boy yi nii ñooy dem jël seeni leget di wër di ket, genre yooyu noonu. Boy yëpp ñu ñoo ñuy jàppale, ñooy wër di ket, xam nga rek yooyu noonu, ak a dagg jël seeni 1000 francs, seeni ñaate, seeni 300 di ko def si ñun, di ko dajale, waaw.
Waaw.
Loolu mooy sunu jàppale, waaw.
Waaw, mais ci côté préparation wàllu physique bi tamit, yan coono nga ci jot a daj?
Waaw, métti na méttiwul, parce que ñun ñoom ay xale lan, ñu jël sun bopp jagleel ko Pape ay Seex Mbay, ñu ñuy teg lu métti, ku si mel ni Gora Sarr, waaw. Ñooñu luñ ñu tegoo rek dañ koy tegoo, parce que ñun ay xale lan, ñun ñoo bëgg, waaw.
Ngeen ñëw waa Jandeer, bëri woon na mbëri ciy bëre, nga bokk tamit ci ñu jóge Jandeer ñu gën a mobiliser. Lan moo waral ba ngeen jógee mbooloo meeg ñëpp daat leen di topp, te fi ngeen di jógee dafa xaw a sori woon ak arène nationale?
Waaw, loolu lépp buñ amoon ay jàppale, jàpp naa ne day gën a yomb, day ëpp loolu, parce que bëri na ñoo xam ne amuñu oto, moo tax fii bin fi jigee daanaka 4 car moo fi jige, te bëri na booy yoo xam ne danoo yooru dem.
Day ëpp lool.
Buñ sañoon ñu gën ñu see jàppale bu baax a baax a baax si wàllum kaar yeeg ticket yi. Buñ amee ku ñu jën ku ñu defalal loolu rek amul problème, li des lépp dinañ ko gérer, parce que ay xale lan, nangu nanoo entraîné, mooy loolu.
Mais lan mooy sa problème yow ak sa adversaire? Parce que dafa mel ni adversaire bi nga doon bëreel muy top 5 da nga ko xaw a desee tuuti maîtriser, ndax seen combat yéen ñaar xeex lañu su bëri doon gën a bàyyi xel ci seen communication bi ngeen jotoon a lancé ci côté face to face yeeg yooyu, mais bu ñu gisee ngeen ñëw commencé contact bëri, lu waral la?
Non, top 5 newoon naa la du xeex ak man. Bi heure bi sifflé ma dox si kawam, laa xam ne kii du xeex, à tout le moment day ñëw force. Ma jàpp si loxoy gësam ko, te xam ne carrément kii kan maa ko ëpp doole, si laa ne xeex bi temps la instant bii nii.
Mais est-ce que da nga mëpp dox si koom mu am benn pas, est-ce que am arrière na la benn pas yow tamit?
Bañ a aneer daa daw ba heure dinaa ko taxawal bëre, si laa jàpp si loxo bi gësam ko, ma xam ne kii moo ko jàppee làmb day jeex force.
Ba li nga wax.
Si laa ko nappatu ba jàpp ko, jàpp jàpp ba mu dëgër, fàkkan mu ñëw muy mboot, ma sànni ko, mu def katapi, heure bi sifflewul, ma bàyyi mu dem. Si laa ko sànni daw wër ko ndomba, mu dóor mboot, ñu ànd daanu, ñu jóg, heure bi joxe victoire, waaw.
Kon combat bi noonu la demee. Léegi dama bëgg ñu arrière tuuti ci côté fi nga wax ni yow yaa wax ni dafa teg appui, mais moment bi fi yow ban moment nga sentir ne kii teg na kat appui?
Non, man moom sentir ma ko, parce que xam nga la laa gisoon, jàpp ko daan ko si force si li ma liggéey, waaw. Mais katapi moom bàyyi ma ko woon xel,
Waaye da nga ko bëggoon daan jël bu gën a leer ay kat appui ak yooyu.
waaw, jël bu gën a leer katapi. Mais xaj na arbitre yi moom mooy loolu, mais ñu ngi juum si côté boobu, parce que trois arbitres mënuñoo nekk si biir géew, mënuñoo gis dara, loolu mënta ne. Arbitre yi dañuy xoolaat li ñuy def bu baax. Làmb dafa métti, mënoo préparer combat yi ñaata mois mu
Dëgg la. 10 combats.
ñaata mois laa ñu taxawal ko, waa ñuy waaj boobu combat, ñu ñëw sàgganee ko si lu yomb.
Ñaata mois? Plus de 3 mois ngeen di waaj.
Arbitre yi nañuy xoolaat li ñuy def bu baax.
Mais est-ce que tamit foofu def na kat appui?
Bañ a def katapi Boo duggee si di nga xool. Waaw.
Mais boobu moom lan moo tax yow nga fàq ko mu ñëw mu def kat appui ba pare nga bàyyi ko mu jugaat foofu, mënoo ko woon a téye nga wax arbitre bi ko kaay xool bu fekkee moom gisalul boppam?
Ah, heure bii de xañ na lu gënoon a leer lan doon xaar instant boobu moo tax. Waaw.
Mais bi nga ko fàq ba def kat appui yow fitti nga daw wër ko ndomba. Bi nga ko wëree ndomba sax ñëpp jàppoon nañ ne tamit da nga koy buddi dóor ci suuf. Ñu gis tamit yéen ñaar ngeen ànd ci suuf, moom mu jug yëkkati loxoom, yow nga jug yëkkati sa loxo, arbitre daal di mujj yëkkati loxo ki nga xamante ni moom mooy Top 5. La moo tax yow bi nga ko wëree ndomba foofu mënoo woon am lu gën a leer foofu?
Non, mënoon naa am lu gën a leer foofu, loola dëgg la, mais xam nga rek jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Waaw.
Mais lan nga bëggoon def exact yow bi nga ko wëree?
Exact, bëgg moon lu dul yanu ba sa kaw dóor suuf.
Yenn.
Ba sa kaw dóor suuf, parce que moom lañ liggéey.
Ah mais Top 5 nag dafay indi woon état de, est-ce que du état bi moo la sonal ci biir combat bi?
Sonn bin ñëwee Kër Matar lañ jubale tout droit dem Mbapat.
Dem Mbapati?
Si guddi gi.
Ci guddi dimanche gi?
Dimanche gi si guddi gi.
Laa ilaaha illallah. Parce que Pape mi ngi may wax ni bi ngeen ñëwee ñëpp dañ doon ciblé di feete seen victoire, doonte arbitre joxu leen ko. Parce que boobu jàpp ngeen ni yéen a daan, xëy na arbitre bi moo juum jox sa adversaire victoire. Bi ngeen ñëwee si koñ bi naka ngeen ko doon dundee moment boobu?
Waa dara ni ambiance rek.
Di feete sa victoire.
Ah.
Te ñu jox kee victoire.
Ah, Làmb ja képp ku nekkoon si kaw stade bi xam nga ne victoire am na.
Caat waay.
Képp ku nekkoon biir stade xam nga ne kii Top 5 daanu na. Waaw. Ñu pare si loolu ñëw fii feete seen victoire, pare demaan ba pare parce que moom lañ gëm. Waaw.
Mais da nga def recours wala defe woo?
Non, dugal nañ recours nag.
Dugal nga recours?
Waaw, toog di xaar bi làmb jeexee kay. Waaw.
Mun nañu ci lundi bi nga dugal recours.
Waaw.
Pour war a toog xaar tamit, est-ce que jàpp nga ni tamit CNG dina valider recours boobu?
Ah, bu ko validé wul daa def lu ko neex rek. Ndax xam naa ne man xam nga la moom si gën a méttee.
Lan?
VAR.
VAR.
Lan lay jariñ?
Amul woon ci jour bi xanaa?
Déedéet.
Waaw, parce que man gisuma fa, gis naa fa kees bi tege, mais gisuma caméra yi ak télé beeg yooyu.
Kees googu nag waru fa woon a tege. Bu ñu demee ba VAR amatul rek, nan simpi kees gi teg na le.
Dëgg la.
Def ko feeraay. Waaw.
Waaw, parce que combat bu toll noonu, Tony Junior Tonnerre, Ablaye Diakhaté jël xaalis bari def ko ci, waroon na mën a am VAR. Bu ko defee action boobu amoon, yéen ñaar ku nekk naan yaa daan ak daanoo ak kat appui, boobaa dana gën a leer. Bu ko defee recours du ci am yoon.
Ah waaw, du si am yoon de. Dama yaakaar ne xaalisu nit ñi ni lekk moom moo leen neex waa CNG. Mais combat moom nu muy man de mel, bu doon xale yi ñooy bëri sax dañ ne VAR dafa waroon a am.
Dëgg la.
Waaw.
Moo jaadu. En tout cas lu leer lay wax loolu, ñu ngi ciy gën a bàyyiloo xel tamit CNG bi. Xale yi dañoo bokk ci làmb, bu ñuy bëree VAR di ci am. Waaw, dafay am solo parce que ñoom tamit ñooy doon yi mbër yi mag suba. Dañ leen gën a jàppale, gën leen bàyyi xel, ndax li ñuy finance ci làmb bari na, waaye li ñu ciy gagné tamit bariwul. Léegi bi loolu nag passé, yan adversaire nga jàpp ne fi mu nekk ni làmb boole na la ak ñoom? Parce que comme nee nga yow yaa daan que ñu jox la ko, que ñu ñàkk la ko jox.
Waaw, adversaire yi moom ñun moom ay xale lan, kun ñu jox rek ñu jël, amuñu si xaar ma Yàlla, ñu ngi entraîné toog di xaar. Bu ne woon combat suba suba ñu jël ko, ginnaaw suba dem bëre ji ko, parce que ay xale lan, entraîné nan, lépp lu mbër di def di daj daal ñu ngi koy daj. Waaw.
Parce que Pape mi ngi may wax sa waa koñ ni ñu lay toppee ci côté mobilisation, te promoteurs yi loolu lañ bëgg. Ah, Caatu Kër Moussa day mobiliser kuy jaay 3 blocs ba 4, yaakaar naa ni chaque saison war na mën a bëre 3 combats. Ah, loolu tamit lu jaadu la.
Waaw, gis nga loolu lépp nag ñàkk ay jàppale kese la. Ñàkk ay jàppale kese. Ndax xam naa ne booy bu leen jàppalee dinañ dem force, parce que ñun am nañ gëm-gëm gi te nangu nañoo entraîné, gëm nañ suñ bopp, te bëre bi nii bëre nii danoo jaral ñu bàyyi sunuy métier yu bëri nekk ci.
Ndeysaan. Concentré wu ci làmb.
Waaw, kon waruñu ñëw topp ñun sunu ginnaaw ñuy dem di fowee sunuy làmb, déedéet. Nañ ñu jàppale.
En tout cas am na solo. Xam naa balaa maa ñëw ak yow ci tàggoo yi, danga may joxal ki toog sa wet. Dafa mel ni dafa am message bu ndaw bu mu bëgg a lancé. Su ko defee ma ñëw ak yow ci sant yeeg gërëm yi, promoteur yi gën laa mën a bàyyi xel. Joxal ma. Salaamaaleykum. Ayca, mi ngi noonu àll moom it nekk ci staffu Caatu Kër Moussa. Àll, xaw ma livre nga yor, xaw ma soleil, mais lii moom sañoo ko fee lim moom. Siyaar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar, Ndiaga.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Ah, sa mbër li mu wax dégg nga ko de.
Waaw, Thiat li mu wax yaakaar naa ni leer na oxlu làmb yëpp.
Waaw, ndax combat bi dañ ko préparé ko ay mois, daj ci ay coono yu méttee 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 méttee, te duñu nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, di xaar jour boobu. Kon làmb ji waroon nañoo mën a ñibbisi ak sunu victoire, parce que CNG wërte sàqal combat yu muy indi VAR ak yu mu ko dul indi.
Dëgg la, d'accord naa.
Waaw, xalaat naa ni jour boobu noonu bu VAR bi ñëwoon, ñun bala ñoo génn enceinte bi dinañ génnaaleeg sunu victoire. Mais du yoon ñuy sàkk ay combat yu ñuy indi VAR bi ak yu ñu ko dul indi, parce que mbër bu ndaw ak mbër bu mag ñoo yem même préparation.
Mais li ma jaaxal, seen adversaire moment yi mi ngi sibile victoire am, ah moom yëgut sax li ngeen di bàyyi xel muy top 5.
Non, ñun dañoo ñibbisee ak sunu victoire. Ñun victoire lañ dugg see fii biir Kër Moussa.
La ilaha illallah.
Ba fii may waxee ak yow nii ñu ngi koy feetu. Gis nga boo yaa ngi nii ci mbedd mi, teg seen ataaya, teg seen soow, lépp di feete victoire bi.
Bu leen ko joxee, bu leen ko jox.
Bu ñu ko joxee ak bu ñu ko joxul yépp, ñun jàpp nañ ni Caatu Kër Moussa moo daan top 5 jël bu leer naññi bu amul benn werante.
Dëgg la. En tout cas li nga wax moom lu leer nañ loolu moom ñu ngi ciy lancé waat message CNG bi nañ ci gën a bàyyi xel. Léegi lan moo nekk ci liste bi d'abord?
Waaw, liste bi ñi ci nekk mooy ñi nga xamante ni ñoo nu jàppale ci combat bi.
Ñan la?
Waaw, ki ci jiitu ñu ngi ciy gërëm Thierno Sène, borom Carrefour Dessart. Waaw, kooku ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na ci combat bi. Ki ci topp Ndiasse Kayre, monsieur le maire, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Mamadou Diop le maire, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. Alsane Ndoye, Aji Gaye, waaw, Bambi Thioub, Maxa Yadd, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Jabel Diagne ñu ngi koy sant. Elias Guèye, Amat Sall, Pape Kane, sunu grand Pape Kane, sunu père bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Zo Mbaye tamit grand bu baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lépp luñ dugg lu ne mu nga ca. Waaw, di sant Baye Matar pour. Waaw, kooku moom moo yore mbër mi reer. Waaw, kooku chaque jour mooy jox mbër mi lu mu reere. Moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, mooy jàpp ci xont gi. Ah, toute la famille Pape Mor Gueye. Waaw, kooku mooy papay Thiat. Moom tamit vraiment ñu ngi staff bi mu ngi gërëm famille bi yëpp. Vraiment ñu ngi leen di sant ak staff écurie Ndagu Gueye bi. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, gis na li ñuy daj ci xale yi. Waaw, ñu ngi koy gis bu baax. Tundu jandeer bi yëpp ñu ngi gis li ñuy daj ci xale yi. Waaw, ñu ngi sonn bu baax a baax ci xale yi. Chaque jour dañuy bàyyi seen yitte, seen lépp, ñëw di leen taxawu pour ñu nekk ay roi des arènes. Vraiment di sant Pape Masser Sonko. Waaw, moom jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. Papa Diop Boston. Waaw, Pape Masser, Omar Pël. Waaw, yaakaar naa Pape Masser moom kenn dootu ko présenté ci écurie bi. Moom vraiment moom mention spéciale. Moom vraiment moom duñ ko sant, dañ koy bàyyi Yàlla rek. Waaw, di sant tous les jeunes de Rue 15, mooy xale yi nga gis sama ginnaaw. Ñoom ñoo res lépp. Waaw, mbooloo mi li muy bëri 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 ñoo res añ yi. Keroog dañoo lekk ba bàyyi fi. Waaw, ginaar yeeg boisson bi lépp fii la jalaañoo. Waaw, te booyu ndaw yi ñoo ko gérer.
Ah, fii neexoon na.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, di sant turu tundu jandeer gépp. Waaw, di sant tamit Abdoulaye Diakhaté mi nga xamante ni mooy promoteur bi.
Moo tëggoon làmb ji.
Waaw, parce que léegi làmb gox la. Waaw, te ñun sunu gox bëgg na fi ku mel ni Pape Abdoulaye Diakhaté. Waaw, parce que vraiment lii mu def nii daal defalu ko kenn, tundu jandeer gépp la ko defal. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, di ñaan mu gën a yokku. Waaw, dem ba tëgg ay combat yoo xamante ni ay roi des arènes ñoo koy bëree. Waaw, ak yow tamit ñu ngi lay sant bu baax ci déplacement bi, Ndiaga Essar, di ñaan site bi mu jëm ca kanam. Waaw, mu dem ba nekk ay site wala ay télé télé. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Di la fàttali Ablaye Diakhaté taxawal na général bu Malika jëm ci ba tey mi ngi ci tund bi. Combat yooyu tamit Ablaye Diakhaté moo ko tëgg.
Waaw, combat boobu combat bu ama am solo la. Combat bu neex la, ñu ngi koy xaar. Waaw, parce que gis nañ keroog face à face bi.
Tàngoon na de.
Tàng na jër.
Neexoon, laa ilaaha illallah. Na ngeen xaar ba tey laay dina duggaat ci biir tund bi jëlaat ay xale danga may joxal mbër.
Bu fekkee fàtte woo dara, moom ñu bàyyi ko mu def dernier mot am. Su ko defee ñu def ak moom tàggatoo, ñu xaar fu wànnanti di mujjee ki bëtam ci diggante ak adversaire am, ndax dugal na recours ca CNG bi. Léegi nag lépp ñu ngi ko teg ci loxoy CNG, ñu xaar recours bi bu génnee kan la ñuy jox victoire ci ñoom ñaar. Joxal ma ko Thiat. Recours bi daal fi mu nekk nii, comme dugal nga ko lundi, am nañ yaakaar mercredi ba jeudi balaa semaine bi di jeex, ah dinañ wax yàgg sa adversaire kan moo daal.
Boobaa sama victoire leer na. Yàgg na. Gisoo.
Ndeysaan.
Ay Zambala ngi nii fi mu toll nii, da nga doon ñëw fekk ma dem entraînement.
Dëgg la, dëgg la.
Man lan doon jël si nii.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ku si mel ni ay Zambala, ay Pogola, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Ay Yoro baax, ay Laay Pythagore, ay Aboma, di encouragé Boy Balde ni ko làmb moom nii la, moom waruñu ko wax dara nde sun grand la, moo jiitu si làmb. Waaw, moo ñuy teg si code. Kon tey jii nii bu juumee daa war a juum, bu juumul mooy loolu. Waaw, moog làmb ñoo ànd. Waaw, di sant.
Ablaye Diakhaté promoteur.
Waaw, Ablaye Diakhaté leen koy wax moom, ah bu ko biis Buñ ko jotoon tey suba ñu bëree jiga.
avance. Di jam ci général Malika ñu bokk, pare nga pour ñu dugalaat la ci journée bi?
Yàgg na. Waaw.
Laay dina ko def ak ñoom Pape Diakhaté, Père Mbaye Tine.
Ah, buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful dañ ko war a def.
Ndeysaan, dinañ ko def incha
Ndax xam naa ne keroog gis nañ stade lan fa indi.
Dëgg la, mobilisation.
Waaw, te xam naa ne day gën a yokk.
Day gën a yokk.
Incha allahu rabbi.
Ay ca Thiat, kon ñu ngi lay jaajëfal. Bu dee amul kenn koo fàtte rek. Pape ñu ngi koy jaajëfal Pape.
Waaw. Waaw.
Vraiment Pape moom mi sa staff bi, ah ñoom yaroo baax bëri yëpp da leen di taxaw, mbëru Jandeer bi, mbëru Kër Moussa yi, ah bàyyiwul kenn. Moom it ñu ngi koy jàppale, di ko ñaanal, di wax promoteur yi nañ koy woo di ko jox ay combat, ndax lépp lu muy dox rek pour bëgg ay xalem bëre seen diggante ak Pape. Pape sonn na ci yéen ah.
Waaw, sonn na si ñun torop. Waaw.
Mu wax sax ba xaw a dank korosé yooyu.
Fu Gis nga noonu.
Ndeysaan, loolu lépp.
Noonu la. Di nuyu ku mel ne ay Père Mor Sarr, président écurie, ay Ndiiru Ndiaye, ay Adja, di sant ñëpp, ay Père Xaabo, Moussar Diop, ñun ñëpp sonn danoo sonn si ñun. Dañuy gis seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay Laay Pythagore, gis nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, sonn nañ si ñun bu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër yaa xam nag, parce que ñoom gis nañ seen taxawaay. 50 kër gi laay ndiireen ba ndóoyeen tund jandeer wépp gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax. Di leen wax ne nag
Sa adversaire doo ko nuyu?
Non, jaru ko.
Sa adversaire
Ah, ba léegi de. Waaw.
Mën a leer encore.
Xanaa déggoo li ma la Bu baax kay.
Kontaan naa ci yow. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ayca, ayca.
Waaw.
Ayca, jërëjëf. Kon mi ngi noonu mbokk yi, nii la demee woon ak Caatu Kër Mousso. Tey ñu ñëwoon jël si ko mbokk yi, promoteurs yi ba tey di leen lancer message ngeen gën a dugg si tudd Jandeer bi, ah ndax dugg fi yaakaar naa ni yomb na. Xale yi ñu ngi mobiliser, dañuy xeex, dañuy bëree, ngeen ñëw jox leen combat. Loolu dafay nekk loo xam ne dafay am solo, ndax fii ak Dakar daanaka sorewul, te mbëri nekk Dakar, ay mbëri gën a pire ñoo nekk foofu, ndax nee naa la Abdourahmane Ndiaye Falang rek dëkk tund bu muy jóge rek ay champion pour ñu jóge fa du nekk loo xamante ni dafay jafe. Kon Thiat, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, gis nga, waaw, ma am kenn rek ku may nuyu, Babacar Barñe. Kooku moom amuñu fayam, dañ koy ñaanal yàlla rek, grand bu baax ku sonn si ñun, billaahi. Kooku mënuñoo wax si moom, dañ koy ñaanal yàlla rek. Ay Cheikh Baba, am Mendoy, Pa Moussa, Omar Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw.
Kontaan naa ci yow, fàtte woo kenn. Merci beaucoup Thiat, jërëjëf.